Mooy dama di ndey di jabar, ndax li tax ndey laa di jabar mooy maire bi xanaa dafa xamul ne moom yaay la. Ndax tey jii, ëllëg ak ëllëg, ñun suñu doom yi bu ñu juddoo fii, ñi fi juddoo màggee fi, war fee dëkk, war fee dundee, waxuma la sax balaa dëkk ba, balaa ñoo am doom, suñu xale yu ndaw na xoolal mbocorot yi. Léegi tey jii ñun suñu jëkkër yi bu ñu bayut dundal leen, lan la ñuy dundee? Waaw, kon ñun di ndax ñun yaay yi dinañ mën a seetaan ñun suñu doom yi? Yaay doom bu xiifee du daw ci papa de, ci yaay lay daw. Benn yaay moo nangoo gis doomam di jooy xiif. Te suñ jëkkër yi buñ bayul, suñ doom yi dinañ ñu jooy xiif. Ñun ñooy nekk di tës tësi, di daw, di wër, nekk ci marché Kaolack yi, nekk ci fu ne du dugg. Waaye buñ amee dugub, am gerte, am mboq, am ñebbe, lu ci bari duñ ko uti. Loolu la ñuy te loolu ba mu paasee, maire bi na xam ne yaay la. Daf ñuy bàkkoon nag, Marème Faye Sall lay waxtaanal. Daf ñuy bàkkoon nag, Macky Sall lay naanaloo ataaya. Waaye Marème Faye Sall fii cosaanam la. Marème Faye Sall, papaam Njuura Faye ñëw na fi tuuru famille Fayeen ba sonn. Nañ wax maire bi ne ko fii kekk la nen du fi bonde. Kekk la nen du fi bonde. Na def ndànk te xam ni muy def. Man nag waxatuma sax maire bi, Macky Sall lay waxal. En tant que père de la nation, na xam ne ay njabootam a ngi nii ba ñu joxe seeni bakkan. Fii ku fi dee ëllëg responsable la, ndax kat sous préfet moo fi nekkal Macky Sall. Sous préfet bu amee audace su ñëw fii visiter suñuy terrain sans mu avertir suñu chef de village, sans mu avertir population bi, ba mairesse bi am audace su indi ay nit ñuy mesurer terrain yi, Macky Sall am na ci part de responsabilité. Ëllëgee ku fi dee, mbaa mu gaañu fi, mbaa mu loru fi, mbaa ñu nekk fi di fi xiif, na xam ne bu ëllëgee bu jàkkaarloog boromam dina layoog Yàlla coono gi mu ñu teg. Te coono gi paasewul ñu oor naaj bu tàng bi, nekk fii di coowoo, di yuuxoo, di daw, di pour rek rien que ñun li ñu moom. Olof moo ne alalu jàmbur boo ca bañee kasara dara nga ca bëgg. Mairesse bi mënut a jël suuf si jaay Djidjack Diouf, moom Maison Blanche bu Kaolack. Mairesse bi mënut a jël suuf si, Latir Diouf, astafurlah, moom Maison Blanche bu Kaolack. Mairesse bi mënut a jël suuf si jaay bay siis. Mairesse bi mënut a jël suuf si jaayaat Modou Ndiaye Rahma. Ñooñu ay milliardaire lañu. Ñun amuñ dara, suuf si la ñu am. Suñ jëkkër yi amuñ dara, suuf si la ñu am. Suñ njaboot gi suuf si la ñu yaakaar. Balaa ñoo sax xalaat fu ñu dëkk ëllëg, nañu xalaat lu ñu dundee ba pare. Amuñu lu ñu dundee, suuf si la ñu bëgg a dundee. Ngir Yàlla ak war a soli, ngir Yàlla war a soli woo.